Si diggante boobu.
Waaw, jàngat bi ma si am mooy que ni dafa mel ni final yi nga xamante ne si dañ ko fee présidé woon mu toj, final bi nii ñooñu dañ koo jox leçon quoi. Xam nga, dafa mel ni dañ koo prévoir que ni booy organiser final war ngaa soxla sécurité, xam nga, war ngaa soxla des compétents yoo xam des hommes yoo xamante ne si, xam nga, seen idéologie nekkul la violence. Bien vrai que ni nawetaan ak violence ñoo ànd, mais xam nga, bu ñëpp jógee ni kat man fa ma jëm sport moo fa tax a jógee, fa ma jëm esprit de fraternité moo fa jëmal, xam nga, jàpp naa ne la nga xamante ne si dafa jëm ci wàllu violence amaana du ca am.
Mais boo gisee tey ñi nga xam ne si ñoom ñoo nekkoon waa maire, nga xam ne leen joxoon budget organiser loo leen, nga xam ne suñu xaalis la mu toll ci valeur de 3 millions et plus. Léegi Yàlla dogal mu organiser, Yàlla dogal réussir, mu gis koo xam ne même bu fekkee du maire, Yàlla dogal mu am benn capacité bi mën a organiser mu réussir, mën a fexe de telle sorte que def lu ñuy wax maanaam mobiliser tous les villages yi nga xam ne si ñu nekk si commune bi Méouane. Ban c'est-à-dire compétence bi nga xam ne am na si diggante boobu, nan nga koy jàngate?
Waaw, man du ma def lu dul di ko remercier, xam nga, aussi di ko féliciter ci engagement ci commune bi, ndax bari na ñoo xamante ne si jaar nañ fi domaine bu mel ni sport kat, ni mu ko doxalee, ni mu ko jëmmale, amaana ñooñu defuñu ko woon. Ñooñu leen yitteeloon mooy kat jël pouvoir bi, xam nga, gérer ko, xam nga, ak enfouler bien commune bi. Yaa ngi dégg, suñ demee ba wàcc, keneen ñëwaat di tàmbaliwaat à zéro. Moom nag dafa ñëw branché wu ak ndaw ñi, xam ne que jeunesse bi mooy ëllëgu réew, mooy ëllëgu gox bi nga nekk, xam nga, mu ñëw jàppale leen, xam nga, yor benn mouvement bi, waaw, muy BEG, xam nga. Léegi moom nag yamul rek si jàppale ndaw ñi, dafa dem tamit ba ci paa yi nga xamante ni mooy les hommes de la troisième âge, xam nga, ñooñu ñëpp boo seetloo ñu topp si ginnaaw ñëpp, ñooñu la ñu gën a ëpp moom ay mag lañ.
Mais gis naa, dañu gis tamit aussi am bu ñu génnee si cadre sport bi, ñu gis maanaam Bara Ngom en tant que acteur de développement, li nga xam ni si noonu la pare pour yu changement yi nga xam ni moo ko commencé def ci kii bi, parce que fii ñu taxaw moo nekk permanence wala BSG. Ñu gis permanence am nga gis ci parti mag, Yàlla dogal mu ñëw mouvement fii au niveau des villages, mu créé fi li ñuy wax permanence, mu nekk ay réunion di fi daje, di def seen ay activité. Yàlla dogal aussi tamit mu pare pour organiser pas mal de tournois yoo xam ne daf koy def au niveau des villages. C'est-à-dire moom tamit acte boo nga xam ni moom mu koy def, est-ce que tey jàpp loolu tamit kooku noonu Yàlla dogal ñu jox ko maire bi dina def plus que ñu fi nekk?
Waaw, mooy li ma la wax rek, comme li ma waxoon tànk rek, parce que da nga ma mayul ma continuer, mais si laa jëm soon muy que ni moom dafa xool côté bi nga xamante ne si war na fee mën a jàppale ndaw ñi, mu ñëw kat dañuy sóobu foofu noonu. Boo seetloo tournoi yi nga xamante ne si am na ci biir localité, tournoi yëpp parrain bi moom bokk na si, même bu fekkul tuddewuñ ko ko sax, joxe na ci participation, que ça soit muy ay jeux de moyens, ay ballon, xam nga, lu mënti nekk. Kon nga xam ne kooku dafa pare pour jàppale jeunesse bi. Xaw ma nag après jeunesse bi moom dinañ wëlbatiku pour delloo ko loolu am déet, xam nga, mais nekk na un homme politique boo xamante ne c'est très déterminé aussi, ay engagement mooy nekk lu jëmmal gox bi muy commune Méouane.
Waaw, bu jógee si loolu tamit nga encouragé ñi nga xam ni waa Méouane TV, nga xam ni lu nekk lu raar ci suñu gox bi, lu mel ni dans site internet. Yàlla dogal ñoom it ñuy lépp loo xam ne information la, parce que man abonné naa ko, dama koy suivre à tout moment. Lépp loo xam ni da ngay ne Dakar, mais lépp lu xew ci localité bi, lu si ëpp da nga koy xam, di xam yi fi xew. Nan ngay encouragé tamit ñi nga xam ne population pour Yàlla dogal ñoom it ñu mën a abonné seen bi di xam li xew ci localité bi?
Waaw, loolu moom wax dëgg fa lu rafet la, ndax boo nekkee si gox comme ni kat askan bi soxla nañ koo xamante ne si bu ñu amee problème dañuy jug rek jëmal foofu def pour ñaxtu ko fa. Yaa ngi dégg? Kon donc ñoom bu ñëwee taxaw kat ni loolu moo leen tax a jóg, duñ def lu dul di leen remercier, di leen encourager, aussi di leen ñaanal seen kii bi, ni ñu koy waxee, seen site bi mu dem ba law ba nekk télé, xam nga, mu nekk télé bu màgg a màgg a màgg a màgg a màgg boo xamante ne dañ koy dégg partout dans le monde, xam nga. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko suñu borom Yàlla def.
Amiin.
Maa ngi leen di remercier bu baax a baax.
Waaw, Méouane TV kontaan nañ, incha Allah. Encore une fois kontaan nañ. Gis nañ ambiance bi nga xam ne si am na ci final bi, gis nañ aussi li nga xam ne mobilisation bi nga xam ne tam ñëpp def nañ ko. Ki ñu doon interviewé moo nekk Mame Bathie, dëkk Ngakham, nekk benn homme boo xam ne benn étudiant nekk fële ci université Anta Diop, département droit. Waaw, nga xam ne moom it voilà il est engagé di ak participer ci activité yu bëri. Yàlla dogal tamit mu ñëwoon fii ñu interviewé ko ci li nga xam ne moo xewoon si Méouane. Encore une fois ñu ngi leen di remercier,